Li nga xamante ni tey moo ñu métti lool, ñu bëgg koo génnee, Sénégalais yëpp yëg ko, mooy li nga xamante ni mooy bërëbu liggéeykaay bi ñuy liggéey, muy Sénécor. Dañ fa nekk di liggéey, mais ni ñuy liggéey, conditions yi baaxul. Li ñuy njëkk a wax mooy lan? Paiement yi ñuy fay baaxul. Mooy ñu ngi ñuy fay 380 pour l'heure, de 8 heures à 17 heures, day nekk 3040. Ñu xool ne tamit base salaire bi dafa ndaw ci ay jeunes yoo xam ne ay jeunes engagé leen, nangoo liggéey, bëgg attraper li nga xamante ni mooy seen avenir. Gis nañ tamit ci Sénécor loo xamante ni il fallait que ñu expliquer ko Sénégalais yëpp xam ko. Fay bi baaxul benn. Deuxièmement, dañ lay teg pression, di la métital lépp ci conditions yi ñuy liggéeyee. Mooy lan? Di lay da ngay daw ko fu production bi am na mèche boo xam ne 140 ngay daw, am na boo xam ne 100 pièces ngay daw, ça dépend ci qualité mèche bi. Lépp loo xamante ni tey lu ñu naqaral la, ñoom ñu koy jël di ñu ko teg, te ñu koy teg ay doomu sénégalais lañ. Te yaakaar naa bi ñu déclenché guerre bi ak léegi, ñoom chaque instant gis nañ ne ñoom reculé wuñ, ndax ñoom li ñu waxatoon ñoom defuñ ci dara. Waxtaan woon ak ñoom ci wàllu augmentation ba dara des lu dul signé. Kere bi ñu xëysee ci mardi bi pour liggéey si, ñu ne ñoom duñ dugg. Ñu def ay nervis, nervis yi yor ay armes, ñu ñëw ne duñ dugg liggéey. Te ñun am nañ droit ñaxtu. Fa ñaxtu dañ lay créer wala ñu dàq la wala ñu commencé di la final ba nga découragé. Boo feebaree kenn du la liggéey. Ñoom sama fu daal la ñuy dundee ak ñun. Te liggéey bi dañuy taxaw, muy góor muy jigéen, de 8 heures à 20 heures. Mu nekk affaire boo xamante tamit ñu ngi ci lancé appel son excellence monsieur Macky Sall, mu xam ne jeunesse bi ñu ngi dund lu métti fii ci réew mi. Parce que tey am na ñoo xam ne ñu ngi nekk foofu di liggéey, ndax usine bi ñaari usine la: benn bi Sénécor la, benn bi Paxen. Sénécor moo jur Paxen. Kon donc usine boobu mun naa ne état bi su reconnaître ko, xamul ko, te dana presque ñun fa lay nekk dafa liggéeyee. Mu doon loo xamante ñii nekk suñu ginnaaw ñu ay xale yu am jom lañ, bëgg seen réew lañ, parce que dañoo am volonté, parce que lii ko am volonté rek moo koy def. Ñu bëgg nag état bi ñëw jóg wax si, parce que moment yi jotoon nañoo def benn conférence de presse, ñu ne waa FRAPP jot nañ ko déposé tamit. Dans 3 jours lañ leen waxoon, bu ñu réagir tamit dañuy def li nga xamante ni mooy grève. Ci situation yi métti lay nekk di ko dund, te ñu gis ne ñun jeunesse bi ñoo ko mën a dindi, te mënuñu bëgg ñëwaat en même temps di dund situation yi mel noonu. Te buñ ko dundee la même chose, ay am na ñeneen ñu war a ñëwaat, bu ñëwee dañuy dund situation yi mel noonu, te loolu ñun duñ ko nangu. Gëm ne Sénégal ñu ñoo ko war a mën a defar.
Ñaata ngeen nekk ci situation bi?
Waaw, nekk nañ 1700 et quelques personnes ñu nekk ci même situation.
La condition yi ñu nekkee foofu, c'est tellement difficile. Tey bu ñu ko doon lim ba fañ ba ñu fiy jógee, ba bu ñu ko doon lim fii ba suba duñ fi jógee, parce que tey ñu ngi ci ay conditions yoo xamante ne maanaam dund esclavage sax moo ko gën. Nit ki mënul xëy de 8 heures à 20 heures taxaw, 8 heures à 20 heures taxaw, mënoo ko servir añ boo xamante ne ni añ bi am na qualité, am na quantité, añ bi baaxul, doyul, neexul, santul Yàlla. Te tey booy xëy si tey bu andi loo xamante ne yow da nga ko maanaam au moins yow di nga ci mën a jàpp pour tenir la journée. Tey ñoom yow boo nekkee si buntu bi, gardien taxaw si buntu, ñoom ñoo koy nangu. Wala boo yow boo fexee ba rawale ko ba dugal ko si biir ci douche nga ngay demee lekkee ko foofu noonu, sinon yow doo ko lekk. Contrat yi duñu ñun duñu wax contrat, parce que j'espère que Sénégal ñun code du travail li mu wax mooy xamul IPS, te ñoom nee nañu IPS moo fa am. IPS mooy lan? Plus de 3000 éléments nga ne leen ñoom ay prestataires lañ, di leen signaloo chaque fin du mois benn papier boo xamante ne amul benn justification, amul benn justification. Te en plus bu fekkonte ne yow papier bi ngay signé noonu sax, yow li nga ci signé dañ la koy fay, ñun dañuy sant Yàlla. Mais li nga xamante ne moom la ñuy signé, ñun duñ si jot, duñ ci jot, parce que yow la moindre des choses xanaa ñun bu ñu liggéeyee du premier au 31, ñun au moins bu ñu calculer li nga xamante ne bu amul prime, amul supplémentaire, amul dara, war nañoo am lu mu gàtt gàtt 90 000 francs. Mais amul kenn koo xamante ne ba mu nekkee Sénécor ba léegi am na lu mat 75 000 francs. Situation bi rek loolu ñun moom nee nañ leen carrément que te au moins la moindre ñun am nañ soutien wu le FRAPP, am nañ soutien wu le FRAPP avec ñoom Guy Marius Sagna. Situation bu réglé wul, ñun dañuy passer à la vitesse supérieure, muy sitting, muy marche, muy grève, pare nañ pour lépp, pare nañ aussi même pour joxe suñu bakkan foofu noonu.
Jeudi bi daal lu mu laaj ñun danañ ko def, parce que daal dañoo bëgg lii jeex Sénégal, parce que ñun dañoo gis tamit Français yi ñu ngi ñuy noot, Coréens yi ñu ngi ñuy noot, Chinois yi ñu ngi ñuy noot. Sénégal dañoo mën a comprendre ci ban réew la ku ñëw rek noot la, ku ñëw rek noot la. Loolu nag lañ bëgg mu jeex fi.